Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, moom nga xam ne moo fi nekk ci jataayu borom Daaru Muxti. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu guddal aw fanam, may ko wér-gu-yaram ba li mu yéenee liggéeyal borom Daaru Muxti lépp Yàlla defal ko te ànd ko ak moom. Mi ngi leen di nuyu yéen taalibe yi borom Daaru Muxti yi nga xam ne yéen a boole seen bopp fas yéenee liggéeyal borom Daaru ci wàllu xam-xam. Toolu xam-xam boobu nga xam ne moom ci la borom Daarul Muxti doon yëngutu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax ci yëngu boobu ngeen di yëngu, ndax dëkk bii di Daarul Muxti dara sosu ko lu xam-xam ak jaamu Yàlla ak aw ci ndigal du Sëriñ Tuubaa. Kon nag nee na képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci lu mel noonu, nee na moom nga ciy yëngul, ndax moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra Faty nee na loolu rek la digle: sàkku xam-xam, jaamu Yàlla ak liggéey ak aw ci yoonu siraatal mustaqim. Nee na loolu rek la digle. Nee na yéen nag mi ngi leen koy dénk bu baax a baax yi ci ngeen nekk, waaye nag mi ngi leen koy gën a dénk. Ginnaaw sañ na leen a dénk, mi ngi leen dénk yoon wi ngeen aw, ngeen gën cee toolub xam-xam bii nga xam ne moom ngeen di yëngu, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Nee na yëg na bu baax itam seen i yëngu, xam ne li ngeen di yëngu bu baax a baax. Waxtu wu ne yéen a ngi génne ay téere yoo xam ne yi téere xam-xam lay doon. Yaakaar naa yéen ci génne yu bare bari la, génne ngeen ci yu bare bari ci, yaakaar naa am na boo xam ne war ngeen moom it génne woon ngeen ko. Kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi ci am mbégte baax, nee na moom ngeen ko defal. Kon daal loolu moom nee na ab soññi la rek boo xam ne da leen di soññ. Nee na dem bis yi nga xam bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal si muy bisub nisfu Saxbaan, nga xam ne bis la boo xam ne dajale woo daje gu amoon la ci diggante maam Thierno Birahim ak Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñooñu nga xam ne dañoo liggéeyaloon Yàlla, sëriñ bi demoon génn dénk maam Thierno Birahim Mbacké lam ko dénkoon lépp, mu taxawu ko ba nam ko bëggee mu amee ko noonu. Ba yëngub xam-xam boobu ñuy wax sax, daanaka boo xoolee njaboot gi ñu fi bàyyi woon muy waa kër sëñ bi ñëpp, ñi waroon a jàng alxuraan jàng nañ, ñi waroon a jàng xam-xam ñëpp jàng nañ, taalibe yi itam ñi ñu waroon a tërbiye teg leen ci yoonu siraatal mustaqim jàngal leen, ñoom ñëpp jàngal nañ leen. Ba gis ngeen naar boobu sax li mu ko wax: rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al askiya tilka sinin. Gis nga noonu ko naar bu Abdoulaye moom waxee ne wane ne borom Daaru Muxti moo fi sëñ bi bàyyi woon, la ko sëriñ bi bàyyi woon lépp matale na lépp, ba ñi waroon a jàng jàng nañ, ñi ñu waroon a yar yar nañ leen, ba taxawoon nañ ñëpp. Kon nag sëriñ bi nee na yéen ñii di taalibe borom Daaru Muxti tudde seen bopp TBD, nga xam ne yéenay taalibe borom dafa seen yëngu ci toolu borom Daaru Muxti ci xam-xam, nee na mi ngi leen ci soññ bu baax, di ci soññ njaboot gi bu baax a baax. Fépp foo xam ne ab taalibe na fa nekk na fa boo xam ne ci borom Daaru Muxti nga aju, wala nga di ab jullit rek te bëgg lu baax, mi ngi leen di ñaan ngeen ñu ànd ak yéen ci li ngeen di def. Bis yi ngeen di waajal, nee na mi ngi leen ci gën a soññi bu baax a baax. Nee na mi ngi leen ci soññi conférence bi, mi ngi ñaan ñëpp fu ñu koy defee rek, moo xam Daarul Muxti la, moo xam Ndakaaru la, moo xam Tuubaa la, moo xam fu mën di doon rek. Nee na mi ngi soññi taalibe yi aju ci borom Daaru Muxti ñu ñëw teewe ko ba taataan lañ fay wax baax ba mën koo jëfandikoo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy digal, mi ngi ci ànd ak yéen fu ngeen ci toll. Njaboot gi yëpp it, muy ñi nga xam ne ñoo aju ci borom Daaru, bu ne njaboot gi waa kër borom Daaru Muxti yëpp la wax. Nee na mi ngi sàkku mu ànd ci ak yéen. Nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, di leen gën a dénk bu baax yoon wi ngeen jaar daal moom ak njabootam ngeen. Loolu rek lay moom, loolu rek mooy yitteem ci toolu borom Daaru Muxti bi, xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na mi ngi leen ci soññ bu baax, mi ngi ci soññ mbokk jullit yi fu ñu toll, mi ngi ci soññ mbokk taalib yi. Nee na mi ngi leen sant nag bu baax, di leen gërëm. Nee na li war ci seen diggante yéen muy ñaanal leen itam Yàlla sunu borom dëgëral leen ba fu fépp fu ngeen bëgg a àgg ci toolu xam-xam bi, ci liggéey bi, sunu borom àggal leen fa tam ànd ko yéen. Te moom it nee na ngeen ñaanal ko bu baax yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal borom Daaru Muxti, mu yéene yu kaw yi nga xam ne am na ko ci anam ci projet yëpp, muy jumaa jekk ak daara alxuraan yeeg institut islamique beeg ak mboolem yi nga xam ne bëgg na ko lépp ci Daaru Muxti, ngeen ñaanal ko Yàlla ba mu àggale ko tam ànd ko yéen. Nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci magal ga ak jàmm, ba lépp lu ñu fa war a taxawee rek ñu taxawee ko. Mi ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.